Ñoo ngi toog ak ki nga xamante ni moom mooy Alaaji Abdoulaye Mbaye Pekh, di ko xamante ni du ñu wax ci communication te duñ ko ci boole. Mu bokk ci yoon woo xamante ni yoonu murit la, mais teewul daal ñëw wane ni murit, Tiijaan, Laayeen, Ñaseen ñoo bokk li nga xamante ne mooy diine Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga ñëw teew fii nga xamante ne bésu docteur Ahmed Khalifa Niass la, muy maye doomam ñu koy wax Salma, ñu muy maye doomam ñu koy wax Salma. Benn rek jotaay bi noo ko gisee?
Waaw, wax nga ko bi ngay ubbi, jotaayu lislaam la. Sëriñ Ahmed, maam Khalifa ko jur, maam Khalifa maam Abdoulaye Niass moo ko jur. Diggante maam Abdoulaye Niass ak Xaadimu Rasuul ca téereb tafsiiru Jalaali ba nga xam ne bi muy yebal ma baayam maam Khalifa muy ñëw ci Sëriñ Touba, sëñ Modou Moussa Mbacké moo ko teeru. Alaaji Ahmed Khalifa Niass nag di ko bëgg Sëriñ Touba, di ko gëm Sëriñ Touba. Am na benn kaamilu Sëriñ Touba boo xam ne bii ay millions la ko jëndee te ka ko yoroon. Wax naa ko léegi ni ko soo bayloo woon tool balaa Kawlax a ñëw murit yi daañu ko bay. Lan mooy diggante maamam ak baayam ak Serigne Touba, waaye diggante moom ak Cheikh Mouhamadul Mountakha kii toog tey di Serigne Touba. Jógee na Poroxaan dugg Kawlax, te këram a nga Kawlax, Kawlax gépp teeru ko, mu ni kër Ahmed Khalifa laa jëm. Moom Cheikh Mouhamadul Mountakha yendoog moom ba ngoon mu yëkkati caabi oto bi gën ci otoom yi jox ko sëñ Mountakha addiya. Kooku bu xewlee nu war a ñëw. Loolu moo indi gor si toog di Nasir Samb di taalibe maam Thierno Ibrahim. Waaye diggante Serigne Touba ak maam Abdoulaye Niass rek moo ko yëkkati, ak caam bokkam yu baax yi mu àndal ak ñi fi ñëw ñëpp. Ahmed dafay Sénégal, Sénégal di Ahmed Khalifa Niass. Te l'islam it boo doonu nag ku ko rey da nga ko fay, ndax dañ ko sàmmaloo. Lu mu fekk la donn ko, moom ko, jël ko di ko doxal, moo tax yàlla faye ko lii tey. Gis nga tey yoonu kër Xaadimu Rasuul yëpp yéen ak moom fii ci biir këram gi. Soxna Bintu Mbakke, doomi sëñ Dan Xariloo, doomu sëñ Moodu Moustapha, mi ngi fi woon, moo ko yoroon. Loolu moo lay wan nag baaxu Ahmed Khalifa Niass ak yaatoom ak bëggam lu baax ak suuxatam diine. Parce que nag loolu waaye mën a wax l'islam mooy dëgg. Moom nag ci la juddu, moom la manqué, moom la gimmee, moom la am. Waaye daal tey xalif général yëpp ku mu wàcc sa kër mën na faa dogal. Loolu rek moo tax tey nu ñëw. Waaw.
Gis nañ sànq ngay wax kaddu yoo xamante ne kaddu yu fort la te dëgër diggante tarixa yi. Loolu tamit day wane ne suude am na ci, maanaam seen biir ñoom ñëpp dimbalante ak jàppalante daf ci am.
Mais wax tarixa yi nun ñaw moo nu war, man ak Alaaji Mansour Mbaye, parce que nun géwalu tarixa la nu. Moo tax tarixa bu nu dem borom boole nu ca boppam. Te tarixa yi benn la. Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ni ku ngay gis baatub laa ilaaha illallah di génn ci gémmiñam bu leen ko noonu. Te nag attention, tarixa yi ànd nañu, bokk nañu ndey ak baay. Boo ñëwee màggalu Tuubaa bu ñu nee suba la ci guddi gi, tarixa bu nekk da nga jël kaddu. Tiwaawoon noonu, Kawlax noonu, Ñaseen noonu, Cenaba noonu. Loolu moo lay wan ni l'islam bi ànd nañu. Fi mu ne lu waay yëkkati jëme ko ci l'islam lu dul noonu da nga ko tegaat fi suuf, parce que l'islam bi ànd nañu.
Kaddu gu mujj lay wax ñaari way dencante gi.
Xanaa ñu góorgóorlu. Ku jigéen ki nag moo ëpp luñ koy wax. Jar la la neex, see na la neex, jur ko fa gën, yàlla mayu ko kenn. Bu ñu jëlee wari gar def ko ci sëy ba mu jeex, la war goroy des. La war gor nag dus ko waxaale ci jàkka, dañ naan ana can geeg waru gar rek, waaye la war gor moom la ñu war a waxtaane ci sëy. Waaw, yent yi yett yi itam mooy yàqub sëy. Jigéen ju ne war na ko moytu. Mu ta fóotal tilimul, mu ta toggal xiiful, mu ta tàggu fa ma jëm soriwul. Sëy bu tas moo ko tas. Kon nag marié bu jigéen bi la ñu war a dénk mu góorgóorlu, xam ne nag baayam ak maamam am nañu way ci lislaam, na góorgóorlu ba am way woowu.